Sëñ bi, na def?
Maa ngi sant bu baax. Man Massaer Seye laa tudd.
Ñu fekk la fii ci fi ñuy voté.
Waaw.
Am kàddu yoo xam ne da nga koo bëgg a rotal suñu micro, yan kàddu?
Kàddu yi may woo yu yëgale mooy ne jeunesse bi laa bëgg ñu génn wote massivement, ñu gañe carte gi balaa ngoon. Buñ paree ñu jox sunu président mu toog, ñu jubilé sunu jubilé bu nu ndogee. Loolu daal laa bëgg. Te am naa yaakaar ne jeunes yi ni ñu génnee nii ak mobilisation bi ñu def nii am na njariñ, parce que Maître Tall taxaw na fii wax, dégg ngeen ko yéen ñëpp. Li ñu gën a rey mooy ñun dañoo faju, lekkuñu, naanuñu. Fuñ toll nii buñ bëggee ndox dañ koy jëndiwaat, te pourtant dañoo xëcc ay robinet suñu kër, mais mënuñu koo naan ndax lan? Ndox mi jaarul yoon. Kon gars yi dañoo war a changer waat affaire bi, amaat leneen lu bees. Sénégal depuis 60, man maa ngi man li may dund nii laay dund de depuis 60, te man 70 laa judd, am naa 54 ans xaw ma ah. Kon gars yi maa ngi sant di gërëm, waaw.